Billahi samiin alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi saxli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawi wa qalbi arsida. Sadid lisaani nawi janaani safi amaani wa sibaraay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, al xalifati am fi tariqati muridiya, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal sëriñ si Ahna Mbacké mi sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal sama sëriñ Sëriñ Xaadim, di ko ñaan ay magam yëpp ak rakam yëpp. Ñuy baax suñu bàjjan sama am xari Mbacké bintu si Ablaat, di ko ñaan moo tam yàgg fa lool te wér. Di nuyu baax borom kër gi ak ñu fiy liggéey ñëpp rek, ak soxnaam ak ay doomam yëpp rek, di leen ñaanal jàmm. Wax mbokk yi, tey moom waxtaan bu ñuy def tey, maanaam thème bu ñuy def tey, moo ngi doon njëriñu xasida yi. Ndax ñëpp xam nañ ne démb rek la xalifa général kulu murid woote woon journée xasida, pour ñu leeral ñu bëri lan mooy xasida. Ndax bëri na ñoo xam ne xamuñu baax lan mooy xasida, ba tax na ñoo ngi si wax wax joo xam ne xamuñu si dara. Wan xasida yi, incha Allah, tey dinañ si dugg, jël si ay bayit, xamal leen xasida yi Sëriñ Tuubaa yi njëriñ kese la. Bépp jullit rek Sëriñ Tuubaa dalaa yéene njëriñ, moo tax mu bind xasida yi, joxee ko nag si Alxuraan, maanaam si biir Alxuraan la Sëriñ Tuubaa cuqee li nga xam ne mooy xasida yi. Xasida yi nag mbokk yi, Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne sa année mu woote ko ngir bëgg jullit ñëpp jariñu àdduna ak alaaxira. Ki ko bind di Seexul Xadiim wax na ne bu mu koy bind nekkul ko xam maanaam bu mu koy bind moom Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon toog foo xam ne maanaam toog si néegam wala mu toog si këram di ko bind. Déedéet, dafa nekkoon si ay biir noonam di ko bind. Kon kooku maanaam xasidaay mi moo tax ñu ne lu dul Alxuraan ak xas ak lu dul Alxuraan ak xadis rek gënul koy xasida yi. Ndax ki ko doon bind, fu mu ko doon bindee, ku fa nekkoon rek yaakaar naa doo ko mun bind. Loolu nag ndimbal Yàlla la ak jàpp nag sallallahu alayhi wa sallam. Lépp nag Sëriñ Tuubaa xasida yi mu jël ko mu doon li nga xam ne mooy adduhaaw wa zana wa sukur wa salaat. Moom xasida yi génnul loolu, génnul ñaan ak tagg Yàlla ak sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi ak nit ñi baax ñi, ak di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala muy dimbal jullit ñëpp ak maam la jullit sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yi mbokk yi génnul loolu. Xasida yi li muy bëri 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 lépp lépp lépp, Sëriñ Tuubaa maanaam si yi nga xam ne moom la murid jël di ko jàng, ñu xasida yi ngay dégg fi yëpp génnul ñeent yi ma lay wax, mooy ñaan ak tagg ak julli sallallahu alayhi wa sallam ak di ñaanal jullit ñëpp rek ñu am texe àdduna ak alaaxira. Ndax war na ji nii wa jamiixal muslimin mahan gina war na ji waalidati amin yàllaaw. Yàlla maa ngi ñaan nga musal bépp jullit ak képp koo xam ne maanaam bokk ni sama njaboot la, sama njaboot la, yow Yàlla nga musal ko ak samay waajur bu jigéen. Gina war na ji nii wa jamiixal muslimin mahan gina yow Yàlla maa la ñaan nga musal bépp jullit gina jamiixal muslimin mahan, bépp jullit rek yow Yàlla maa ñaan nga muccal ko àdduna ak alaaxira. War na ji waalidati amin yàlla pare nga muccal sama waajur bu jigéen si ay ñaan yoo xam moom laa koy ñaanal. War na ji waalidati amin yàlla gina wax fi lana walaha gina wastur maha ibana waxtu bina wa biha fi xawliya gina. Ma lu ma sànq neen Sëriñ Tuubaa njëriñam nekkul leen lu rek jullit ñu tax àdduna ak alaaxira gina wax fi lanaa, Yàlla maa ñaan nga jéggal ñu suñu bàkkaar. Wastur maha ibana, Yàlla maa ñaan nga suturaal ñu suñu ayib yi nga xam moom la ñuy def, nga suturaal ñu si ba kenn bu ko gis. Gina jullit ñëpp la Sëriñ Tuubaa ñaan foofu, nga jéggal suñu bàkkaar, nga suturaal ñu suñu ayib yi nga xam moom la ñuy def. Waxtu binaa wa biha fi xawli Yàlla gina nga am ñëwante si ñun yow Yàlla ba ëllëg tiitaange bu mu ñu dikkee muy ëllëg may xiyaam. Kon kooku xasidaam génn loolu. Nga dem ba si biir nga déggaat Sëriñ Tuubaa waxaat biir xasida ne rumtum tidaaha yuxti falaaha yak fi tidaaha maal xanaa gina tagg bu may tagg salaahu salaam sax ma si lenn lu dul texe laa sax texe laa bëgg si boom jox ma ko ba pare mu fegal ma si toroxtaane ba ànd ak coono. Kon Sëriñ Tuubaa xasidaam yi si Muntaxaa di woote sa année loolu rek la si jublu pour jullit ñëpp rek si boom jégal leen. Waaw, gina wax fi lana wala. Kon sa année si Muntaxaa bu ko wootee rek njëriñu jullit ñëpp la, ndax balaa nga doon murid da nga doon jullit pare. Kon loolu moo doon li nga xam ne moo doon teg thème bi tey mbokk yi. Wax na nag moom Sëriñ Tuubaa, yow Yàlla defal sama daa bi xam ne moom laay bindee xasida yi, maa ñaan nga defal ma ko si daa ji salaam lan wajaxal midaadi Fawqa kulli maayi bi barakatin ka matri samaay gina. Wajxal midaadi fawqa kulli maayi bi barakatin ka matri samaay. Yàlla maa ñaan nga def sama ndoxum daa bi moom laay bindee xasida yi, daa bu mu koy bindee na nga ko def mu kawe bépp ndox boo xam ne maanaam dafa barke ji jóge si kaw asamaan di wàcc ci suuf rek, comme nu mu barkalee, comme ndox mu taw nu mu barkalee, nu mu def. Yàlla maa ñaan nga def ko sama xasida yi mu barkele noonu, man sama daw xasida. Nee na yaa man midaadiya jaxalta kaddima man maa waxa sahido min xaddama. Yàlla maa ñaan nga def samay daa xasida mu mel ni comme deret ñi nga xam ne ñu ànd ak salaa salaam di xare ba dee. Te salaa salaam waxoon saxaabi ne leen képp koo xam ne maanaam dee ngeen xasida yi de, maanaam dee nga si xare bi, suñu borom nee na seen deret yooyu, maanaam xeetu deret bi moo ko dàqal foofu parfum mbiski wala sikk moo ko dàqal. Te képp xam ne maanaam dee nga si xare bi, bu la sang na lay sóoraale noonu seen deret yooyu, maanaam suñu borom neen maam xeetu seen deret yooyu moo ko gënal foofu, moo gën a neexal, moo gën a neex maanaam li nga xam ne mooy parfum sikk wala misk. Sëñ Tuubaa Yàlla maa ñaan dafa sama xasida yi nag mu mel ni comme noonu, waaw, mel ni comme noonu. Kon loolu day wane ne rek Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy woote xasida yi di ko jàngalu, loolu kese la si jublu, waaw, pour jullit ñi rek suñu boom dinañ gën a bàyyi xel, di leen gën a am ñëwante si ñoom. Mbokk yi, li ma wax sànq ne leen xasida yi Sëñ Tuubaa génn si adduha wa sukkur wa sana gina day tagg salaahu salaam, day tagg suñu boom subhaanahu wa taala gina. Ba demee sama xadimaat da ngay dégg mu ne wa sixtu bi rabbil xarsi si sujjóodi wal xafi mahal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Maa ngi wéeru si Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras. Yàlla moom nag mooy ki nga xam ne moom mooy amal lépp, moom mooy borom jégalaakoon bi. Ànd see nag ki nga xam ne mooy salaahu salaam. Tagg bii mu xam moom laa koy nag wallaahu muxlidun safi, maa ñaan Yàlla, Yàlla dafa ma daraja salaahu salaam mu saxal sama sell. Gina foofu maanaam foofu moom fay tagg ki nga xam ne mooy si Yàlla si borom subhaanahu wa taala. Kon loolu rek wane na xasida yi njariñ kese la. Sëñ Muntaxa mi xam moo koy woote tamit loolu la si xam, moo tax sa année bu nekk mu koy woote ngir suñu borom di ñu xool bëtum yërmaande, bëtum njéggal. Nga xam ne ñëpp jamono bi ñu toll nii dafa noon jamono boo xam ne maanaam jamono maanaam def bàkkaar moo gën a yomb ut tiyaaba, ndax dugg lu sa yoon nekk daa bëri, wax lu sa yoon nekk daa bëri, ak tamante dëmm bi daa bëri, maanaam bañante bi tamit daa bëri, ak sosalante daa bëri. Moo tax Sëñ Muntaxa xam ne ne xasida yi gannaaw Alxuraan Karim, xasida yi kese moo si mën a taxawaay taxawaay boobu ba suñu borom mun ñu xool bëti yërmande boobu ba ëllëg mu mun ñu jégal. Moo tax Sëñ Muntaxa ne di leen ñëw di ñëw woote journée xasida. Démb ñëpp xam nañ maanaam àdduna bépp fu waaye ne foo tëll yaa ngi gis mbokk taal bi toog jublu penku di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Xasida yooyu nag mbokk yi nañ gën a xam lan mooy njariñ bi, ndax ki nga xam ne moo koy bind nee na moom du tagg kenn ku dul salaahu salaam. Walatu xadiman fi imtidaahi Muhammadan alayhi salaatullahi ma saani li naxwi gina. Walatu maanaam sóobu naa xadiman di liggéeyal kan salaahu salaam. Liggéey boobu ma koy liggéey nag fi imtidaahi dama si boole ak tagg nag kan Muhammadan mooy Muhammad gina. Walatu sóobu naa xadiman di nekk ki nga xam ne mbindaan ki nga xam ne mooy Muhammad. Yem moom foofu tamit fi imtidaahi di ko boole di ko tagg. Loolu xasida yi loolu kese la. Te salaahu salaam ñi nga xam ne Yàlla moo ko njëkk a tagg, man ku ko tagg rek da ngay barkeelu si Yàlla si moo tax laa, ndax Yàlla moo jël salaahu salaam teg ko xam ne maanaam tegu fa kenn. Ngeen wa innaka la ala xuluqin hasiimin. Sëñ Tuubaa nag si loolu la maam loolu suñu borom wax si Alxuraan ne salaahu salaam moo gën a kawe ñëpp jikko, moo gën a ngan ñëpp jikko. Sëñ Tuubaa si loolu la sukkandiku di si barkeelu, ndax na wax na ko nee na wax wanaa kullun si hilmin wa sahyin wa rutbatin xanil Mustafa fi xulqihi xaa ay seen xuli gina. Wanaa kullun nee wanaa lépp lottu nañ kullu si hilmin képp xam ne borom xam la lottu nga, wa sahyin ak ki nga xam day jëf-jëf ju baax, wa rutbatin ak ki nga xam ne mooy borom daraja, lottu nañ si ka lan xanil Mustafa di mel si salaahu salaam fi xulqihi si ak jikko. Gina Sëñ Tuubaa nee na képp xam ne nekk na borom xam-xam bu ñuy soow, wala mu nekk ko xam day jëf-jëf ju baax, wala mu nekk ko xam ne maam day dafa am daraja kawe, Sëñ Tuubaa nee na kenn melu si salaahu salaam si jikko, jikko bu ko suñu Boroom subhaanahu wa taala. Gina xanil Mustafa fi xulqihi, ndax salaahu salaam moom xaa ay seen xuli làq na bépp kawe.
Kon loolu mbokk yi, loolee xasida yi. Waaw, nga demaat ba si biir nga déggaat mu naan ma lu mu la wax sànq ne leen maanaam jul si la salaa salaam la. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Loolu yëpp boo ñëwee si Sëñ Tuubaa nga fekk foofu si biir xasida yi mu koy wax. Gina bu mu ne wala tuxadiman fi imtidaahi Muhammadan alayhi salaatullahi, gina julli na si moom, ndax simbo moo ne man ak samay malaaka ñoo ngi julli si salaa salaam. Kon yi xam yéen a gëm Yàlla, dee leen julli si moom. Salaa salaam wax ne nay dëgg ñu woo saxaaba yi ñu mën leen lan mooy nay, xam nga lan mooy nay? Saxaaba yi ne ko ñu xamee ñu xam ko, mën leen nay mooy ki nga xam ne dëgg nañu tudd ma te jullu si man. Moo tax Sëñ Tuubaa xasida mi loolu kese la, tagg, sant Yàlla, julli sa salaam. Nee na sama xasida yi heure bu mu koy bind, Yàlla dafa ma si tawfeex, heure bu ma si bind rek maanaam aras day jaayu, malaaka yi di sabbal Yàlla. Nee na loolu man Sëñ Tuubaa Yàlla may na sama xasida yi nga xam moom laay bind, xasida yi nga xam moom la Si Muntaxaa wootoon démb. Sëñ Tuubaa ne heure bu ñu koy jàng rek aras day jaayu, malaaka yi di ko maanaam malaaka yi di sabbal Yàlla. Moo xam dañ ko bind, moo xam dañ koy jàng. Isa katabtu tarsa xarsul baax yi wa sabaxat malaakatu tibaax yi. Gina heure bu ñu ko bindee rek, bind rek, boo xam ne jàng Sëñ Tuubaa heure bu ñu bindee xasida yi rek malaaka yi commencé na jaayu, maanaam di aras commencé na di jaayu, aras moo tax la commencé na di jaayu, malaaka yi commencé sabbal Yàlla. Naa Sëñ Tuubaa neen loolu Yàlla may na sama xasida yi. Moo tax kon xasida yi ku koy jàngale jàppal ne Yàlla moo lay bàyyi xel baax, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax boobu loo xam ne moom day yëngal aras, loo xam ne moom day tax malaaka yi di sabbal Yàlla. Kon loolu mbokk yi jann jàng chaque jour, jann jàng chaque jour. Moo tax Sëñ Muntaxaa di ko soññee murid yëpp ñu koy bàyyi xel baax, di ko jàng pour ak jullit ñëpp ñu xam ne xasida Sëñ Tuubaa yi mu bind nii, bind ko ngir boppam lépp rek. Sëñ Tuubaa day tagg salaahu salaam, di tagg Yàlla, di wax tamit Yàlla may yi ko Yàlla may si daraja sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi nag mbokk yi nga dem ba si biir, ndax salaahu salaam moo ne ku ma tagg te boole sama saxaaba yi rek, tagg bi may tagg maanaam man salaahu salaam maanaam tagg boobu du ma sa xool, du ma ko sa xool wala di ko jàng. Sëñ Tuubaa wax na ko si biir xasida yi muy muxaddamaat: ilaa hidda xan sahabi nabi xaidan lahum sururan matee yantix bi madihiya mutirihu. Waaw, mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga gërëm saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd salaa salaam di xare. Gannaaw gina bu mu taggee salaa salaam dafa dugal saxaaba yi. Ilaa hidda an sahabi nabi xaidan lahum sururan matee yantix bi madihiya mutirihu. Gina loolu wan na ne kon Sëñ Tuubaa wan na ne kon moom bàyyul fenn saxaaba yi. Dem na sax bay tudd ñeenti saxaaba yi nga xam tey ñu gën ci saxaaba yi ñoo xam ne ñoo doon salaa salaam mu fi jógee, ku si nekk mu tagg la daraja bi nga xam ne moom la Yàlla jox. Loolu si biir xasida yi, mu ngi si biir xasida yi. Te loolu yëpp day wane ne Sëñ Tuubaa maanaam bind bi mu bind nii mu doon lim bu bëri wax kenn xamul lim bi nu mu toll. Lu bëri mu bindee ko si coono, ndax mu xasida yi muy bind yëpp mu ngi ko bind bu muy nekk si géej gi yëpp, mu ñëwee nekk njaareem, maanaam yëpp bind ko fenn du toog ventilo du ko tiim, wala mu toog ay mbaar di ko tiim. Sëñ Tuubaa lu mu bind, xasida mi bind yëpp si coono la ko bindee, si coono la koy bindee, te sañul toog te bindu te taggu salaa salaam. Boo dee maa da nga dégg mu naan salaatu sitta bi ma di sitta, gina salaatu sitta bi ma di sitta, maanaam at bi dama ko xaaj juróom benn weer yi dama si julli salaa salaam, yeneen juróom benn yi, yeneen juróom benn weer yi ma ci tagg salaa salaam. Moo Sëñ Tuubaa at bu nekk rek sañul toog te du tagg salaa salaam. Xalaa man xalaya wala sadi loxo kulla haamin hadaya madi. Tax salaa salaam ku bëgg njariñ mbokk yi lépp mu ngi si loxaam, mu ngi si njariñ, mu ngi si loxaam. Ku bëgg njariñ àdduna ak alaaxira da ngay fexe di ko bégal. Moo Sëñ Tuubaa nee na sama xasida day bégal salaa salaam, wa farrih biha rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam haysu kutibat aw xurihat aw nusirat ilayha abadan ya rabbal alamin. Gina salaa salaam Sëñ Tuubaa nee na buñ jàngee sama xasida yi rek wala ñu bind ko rek salaa salaam day bég, day bég. Te li bégloo salaa salaam rek day bégloo Yàlla, te Yàlla lu ko bégloo rek mooy am nga texe àdduna ak alaaxira. Nee na heure Sëñ Tuubaa ne sama xasida heure bu ñu ko jàngee wala ñu bind ko rek day bégloo salaa salaam. Mun Tuubaa wax ne heure bu ñu ko jàngee wala ñu bind ko day dawloo seytaane. Seytaane moom Sëñ Tuubaa nee na ñamul samay xasida yi. Moo tax gina moo tax seytaane moom démb moom xam nga kat man seytaane daw na génn si àdduna bi, ndax fu mu dem rek moo fay fekk li nga xam ne mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Isa katabtu aw xar wala iblis fawran maa maxan taxawulaa jinna. Isa katabtu aw xar wala jinna. Isa katabtu aw xaraftu Xal wala xal wala iblis fawran maam xan taxawala. Gina Sëñ Tuubaa ne heure bu ma jàngee wala mu bind benn araf sama xasida yi rek, ne seytaane daw na, day daw, day daw xët xët ba pare ànd seeg di xultu nag moom seytaane. Kon loolu mbokk yi moo tax Sëñ Muntaxa bu ma xamee ne seytaane maanaam maam falagu laa ne si kaw Sénégal, bakkan yi di ba nit ñi di dee, deret di tuuru, gor yi ñu leen jàpp di tuumaal gor yi, xam ne seytaan maam falagu laa ne si kaw Sénégal. Sëñ Muntaxa santaane jàngum Alxuraan Karim, beneen alxam mu des mu santaane sikuru yaa Baay Faal yi, beneen alxam mu des mu santaane jeune xasida. Loolu mooy dawloo seytaane. Seytaane Alxuraan da koy dawloo, tur Yàlla da koy dawloo, xasida Sëñ Tuubaa da koy daw, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax: Isa katamtu aw xalaftu xarwala iblisa fawran maam xan taxawala. Gën day daw bu gaaw pare ànd ak di xultu nag moom seytaane. Kon mbokk yi, war nañ xam ne xasida Sëñ Tuubaa yi loolu mooy njëriñ li nga xam moo nekk si xasida Sëñ Tuubaa yi. Ñu bëri jàpp na xasida Sëñ Tuubaa yi maanaam Sëñ Tuubaa daa toog di xalaat di bind rek, nu mu bind nii nekkul ko nekkul xel mën a xalaat. Sëñ Tuubaa sala Yàlla moo ko dimbali na wax ne xasida yi fu maanaam lu Alxuraan ak xasida, lu Alxuraan ak hadis dara gën kaw si Yàlla. Ndax suñu Boroom subhaanahu wa taala, Sëñ Tuubaa ne bu muy bind xasida yi, araf bu nekk moo ñëw taxaw, man maa topp si araf bi, maa topp si, Sëñ Tuubaa noonu lay bind xasida yi. Kon si nga xam ne Sëñ Tuubaa li mu bind moom nekkul xel moo koy xalaat, xel mënu ko xalaat, ndax bëri na lool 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 lool. Kon loolu ndimbalu Yàlla la ak jàpp ne sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag la moo ko may mooy mu Sëñ Tuubaa daa jël léppam jox ko sallallahu alayhi wa sallam, nangul kenn kenn raw ko si sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu muy tagg, yu tagg tagg sallallahu alayhi wa sallam ba dem ba si biir, commencé tagg saxaaba yi nag, dugg naa Abubakrin Siddiqu soo siddiqu wal wafa rafiqul nabiyil Mustafa al xaara an bahu. Gis na Abubakrin Siddiqu si maanaam suñu baay Abubakar Siddiq moom Sëñ Tuubaa nee na sol siddiqu wal wafa mooy borom dëgg bi, mooy borom kóllëre bi si kan sallallahu alayhi wa sallam. Moom Abubakar Siddiq moom alxaara an bahu mooy ki xam ne moo nekk wéttali sallallahu alayhi wa sallam bu mu nekk si biir xunt bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na Abubakar Siddiqu mooy borom dëggal bi, mooy borom kóllëre bi, mooy ki xam ne moo nekkoon ak sallallahu alayhi wa sallam si biir xunt bi. Gina tagg na ko. Mu ñu Seydina Omar ne Abu Hafsinin Faaruxu salwaahu naadirun bii tas sa diina Mustafa is yu sax sahu. Gina man Abu Hafsinin Faaruxu, Seydina Omar mooy ki xam ne mooy Faaruux, mooy ki xam moo ñëw tàggale dëgg ak fen, moo tax ñu tuddee ko al Faaruxu. Sëñ Tuubaa nee na kooku dar maanaam kenn amul kenn ku mel ne moom, salwaahu naadirun, amul kenn ku mel ne moom, ndax moom Seydina Omar moom mu ne bii tas di Mustafa is yu bii tas diina Mustafa is yu sax sihu. Nee na neen diine bi maanaam bu mu yëngu ba kenn amul sañ-sañ di noddu, di génn si mbedd mi di noddu wala di julli si mbedd mi, julli lépp lu ñuy def dañuy laqatu. Sëñ Tuubaa nee na bu Seydina Omar ñëwee si diine bi, neen daane ñoo nekk si dëgg, ñu ne waaw, mu ne nañ génn lépp, fësal lépp. Kon kooku moo Sëñ Tuubaa ne mooy ki nga xam ne maanaam bi diine bi di nekk si deng-deng yi, moom moo ñëw, maanaam moom moo ñëw indi tedd nga diine bi, indi tedd nga diine bi, jox diine islam gëddëm, moom Seydina Omar. Mu ne abo afi sax bi man daxam na xafaan salxaya loxo nooru suma noonu ni mu bawhu. Mu ñëw Seydina Ousmane, mu ne Seydina Ousmane moom nag mooy ki nga xam ne moom moo dencoon ñaar doomu salaahu salaam yi ñu faatu, muy Roqaya ak Umu Kalsoom. Ba salaahu salaam ne ko moo amoon keneen sax dama la koy jox. Waaw, moo amoon keneen dama la jox. Kooku nag moo ñu ko tuddee borom ñaar leer yi, ndax moo denc ñaar deeru ñaar doomu borom leer yi, muy Sayyidatuna Roqaya ak Umu Kalsoom. Moo tax ñu woo Seydina Ousmane ñaar borom leer, loxo noo su ma noo ni xam ne bàyyiwu. Sëñ Tuubaa neen ko tamit amul kenn ku mel ne moom si ay dayoom, moom Seydina Ousmane. Mu ñëw kii nag Seydina Ali, mu ne abo siftiyal muxtaaru uwa xamnihi xaliyun xala faxtiira nihi mu jarrahu. Mu ne Seydina Ali moom karamala wajhahu mooy ki xam ne moom mooy bàyyu ñaari sët salaa salaam yi. Seydina Asan moom mooy bàyyu tëx salaa salaam, ne xam nañ moom mook salaa salaam seen bàyyee bokk. Sëñ Tuubaa nee na moom mooy bàyyu sët ñaari sët salaa salaam, mu Ousseynou Asan mooy bàyyu tëxum salaa salaam. Mu ne Seydina Ali moom Sëñ Tuubaa ñu naa mu ne kooku jàmbaar la woon, jàmbaar loolu la woon, ma amul fit loolu, ku mën a xeex moom Seydina Aliou. Waaw, dégg nga, xalin xalaa faxtin himu jarru, muy mën a Seydina Ali moom ku kawe la te ku maam ku jàmbaar la, kenn mel ne moom si jàmbaar. Seydina Aliou moom wax na ne jullit ñi fu ñu ku musaa ñëw si ñoom rek ñu ragal laa song rek, moom da lay song, te bu la yéen ñaar boo leen jàkkaarloo da lay rey. Wax na ne Seydina Aliou fu musaan taxaw si xare, dañuy gis nit ñi ni ñuy dee, dañuy mel ni ay sànq la ñuy dee wala ay weñ ñuy dee, ndax mën a xeex jaasi ku mu dóor la benn da ngay dee. Moo Sëñ Tuubaa nee kooku ku jàmbaar loolu, kenn mel si moom jàmbaare. Mu ne asahaba rasulillah inni xadimuhu Muhibban lakum fillaahi wala yaklahu. Mu ne nag léegi man Sëñ Tuubaa nag léegi nag woo naa saxaaba yëpp ne leen man maay ki nga xam ne maay liggéey ko salaa salaam. Yéen ñëpp man saxaaba yi, saxaaba yëpp bëgg naa leen, ndax Yàlla moom mu def ma bëgg leen, te yàgg si tax ma bëgg leen. Yàlla moom moo ma aar ba ma Sëñ Tuubaa moo ma aar si lu bëri, moom Sëñ Tuubaa man kenn mënu ma lor. Kon war na ne tagg na kon xasida yi loolu kese la mbokk yi, génnul salaa salaam ak saxaabaam ak nit ñu baax ñi, génn ko. Kon loolu waral Sëñ Muntaxa heure bu bëggee xéewal rek wala heure bu yéeneen jullit ñi ñu delluwaat si Yàlla si moom tax la ñu woote journée xasida yi pour mbokk jullit yëpp gën a xam xasida Sëñ Tuubaa yi mooy lan. Nekkul ne nekkoon xasida Sëñ Tuubaa yi maam dafa nekk loo xam ne maam dañ ko maam dafa toog di bind salaa salaam nii rek mu doon tagg nii la, déet. Xasida Sëñ Tuubaa yi dafa ànd ak njariñ, njariñ la ànd ak àdduna ak alaaxira. Ku koy jàng seytaan du la jege, ku koy bind seytaan du la jege, te xéewal Yàlla si moom tax laa day ñëw si yow. Loola loolu xasida Sëñ Tuubaa yi loolu kese la mbokk yi. Ku bëgg faj aajo àdduna ak alaaxira jàpp si xasida Sëñ Tuubaa yi, ndax ki nga xam ne mooy faj aajo yi àdduna ak alaaxira, suñu boom teg ko si loxoom. Sëñ Tuubaa kooku lay xool ba kooku nangul ko li nga xam moom lay tagg. Wax na ne salaa salaam pour mu muñ rek wala pour mu bëgg rek, bu gisee Sëñ Tuubaa yor xalimaam commencé bind rek, salaa salaam commencé na bég, xam ne kii tey moom dina ko waxati ay xéewal, dina ko tegat ay xéewal. Dina naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basiru liman lillahi bil haqqi yusinu. Nee na salaa salaam mooy ki nga xam ne maanaam moo set wicc, moo ragal Yàlla, mooy borom baax, mooy borom baax ba pare mooy ki nga xam ne moom mooy baaxale. Dina naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil haqqi yusinu, mooy bëggal ki nga xam ne maam ki nga xam ne maanaam ki nga xam ne moom day dund si dëgg, salaa salaam da koy bégal. Ki nga xam ne maanaam foo fekk rek maanaam maam dëgg kese lay sóob muy jullit ñi. Salaa salaam fu mu dayoo ñoon rek day nooy si ñoon. Maam salaa salaam bu dajee ak jullit, bu dajee ak jullit day nooy si kooku, da si nooy. Yéen bi gis day nooy si kooku. Waaw, bu dajee ak yéefar nag salaa salaam day tar si kooku, day tar, day tas ak yéefar, day si tar. Wax na ko sànq si biir xasida bi muy Muxaddamatul Hamda. Sëñ Tuubaa nee na salaa salaam bu dajee ak jullit day nooy, day nooy si kanam jullitam. Waaw, bu dajee ak yéefar koy xupp ba pare maanaam teel ko lu metti. Nasir malik bi sikir yu xalenu gina da koy xupp ba pare maanaam ki xam ne daa weddi Yàlla ba pare di bokkaale Yàlla. Bu dajee ak salaa salaam nag, Sëñ Tuubaa nee na salaa salaam da koy tegal lu metti, maanaam dëgg kat si moom xupp maanaam pour mu bàyyi lool, pour mu ñëw jaamu Yàlla. Waaw, bu dajee ak jullit moom day nooy si moom. Moom salaa salaam moom Sëñ Tuubaa nee na mooy ki xam ne moom moo set wicc, moom moo ragal Yàlla mbokk yi. Kon loolu li nga xam ne xasida yi fii maanaam fii ba àdduna tukki bu na wax njëriñu xasida yi mënuñu ko jeexal. Xanaa tey day doon barkeel li nga xam ne mooy bërëb bu tedd bi, ndigal si xam ne Muntaxa bi nga xam ne moom la joxe barke démb, mu nekk barkeelu xasida yi, journée xasida yi. Ñu bëri xamuñu lan mooy xasida yi, yaakaar ne xasida yi murid dañ koy jàng nii rek. Moom xasida yi murid dañ koy jàng ngir jullit ñi barkeel, ndax ñu jullit texe àdduna ak alaaxira. Ndax Sëñ Tuubaa jullit ñi kese la si tàgg, jullit ñi kese la si ñaanal. Wax naa leen ko sànq, jullit ñi si ñaanal Yàlla seen boobu musal leen, jéggal leen, sutural leen seen ayib. Jullit ñi kese la si ñaanal suñu borom di leen sot ay xéewal, seytaane di leen daw, ndax seytaane benn noonu kese la muy ko doon jullit. Sëñ Tuubaa xasida mi loolu ko fokk si la tegu, tagg salaahu salaam, ñoo di xéewal, ñaan Yàlla, Yàlla musa jullit ñi, ba pare tagg ñi nga xam ne gaa yi baax ñi nga xam ne moo ñoo nekk ñoo ko salaahu salaam ñëpp, ngir ëllëg ñooñu maam bu ñu bëggee rek si moom sama tax day bëgg. Moo tax te si moom sama tax bu bëggee rek jàmm dina am Sénégal. Te Sénégal xajawuñ leen lu jàmm rek, ndax bakkan yi dee bëri na te dara warulu ko, teguñu ko fenn su lu maam bëgg ko koom-koom àdduna kese moo waral bakkan yi dee. Comme maam xale yi dee nii dara warulu ko lu bëgg koom-koom àdduna. Koom-koom àdduna mbokk yi nekkul loo xam ne maam luy sax la, day jeex. Ku yaakaar ne maam koom-koom àdduna nekkul luy sax rek di teegu rek, bis dina jot da nga bàyyi lool ñu suul la si biir suuf. Loolu nag moo waral maam coow yi ne si àdduna yëpp, rawatina Sénégal. Loolu kese moo waral koom-koom àdduna kese xëccoo ko rek. Loolu si Muntaxa bëgg nag jullit ñëpp dellusiwaat, xam ne fii Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe. Képp ko xam ne maam def nga la sa bopp rek, nga xam ne Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe rek, yow da ngay noppalu. Xam soo bëggee ne diw mii fekk moom may jege rek du ma am, wala diw mii fekk maam fekk moom may sori rek damay ñàkk, kooku na ko leer na moom gëmul Yàlla, gëmul Yàlla. Ndax fii àdduna bi li fi waay am rek Yàlla moo la ko jox, li fi waay ñàkk rek Yàlla moo ko xañ. Te kenn mënul lor kenn ku du Yàlla, kenn mënul jëriñ kenn Ku dul Yàlla. Buñ loolu àdduna bu nga xamoon rek dañu noppal, rawatina Sénégal. Wante Sénégal fii ñu bëri yaakaar na ni nit su ma jegee dana ma xañ lii, wala nit su ma bëggee li bëgg lii rek dana ma xañ lii. Kon xam ma jël ay pexe def ay pexe si moom mu sori ma. Loolu kese ma war a coow li, mbokk yi. Te bu ñu xamoon ne fii maanaam Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe rek, kon àdduna bi noppaloon. Loolu si mu xaane di bëgg jullit ñi di si desuwaat, ñu jàng Alxuraan Karim, di sikar, di jàng Sëriñ Tuubaa yi, pour jullit ñi xam ne si maanaam fii Yàlla moo fi nekk, kenn nekku fi. Kon loolu moo nekk li nga xam ne mooy barkeelu ndigalu Sëriñ Muntaxa bi nga xam ne moom la joxoon démb, te di ko ñaanal mu yàgg fu loolu te wér, ndax xam ne ñëpp xam ne maanaam moom maanaam bët bi Sëriñ Tuubaa na wax naan moom lay xoole jullit ñëpp, ñeewante bi xam moom lay ñeewante ñëw jullit ñëpp. Sëriñ Muntaxa maanaam foofu la teg tànkam. Nekkul xalifa murid kese, xalifa jullit ñëpp la, ñëpp ñëpp la yéene jàmm. Te Sëriñ Muntaxa amul kenn ku toog si kanamam mu lay wan ne yow sama noon nga, amu ko. Ñëpp la jàppee ay soppeem. Moom Sëriñ Muntaxa noonu la mel, moo tax muy def li yëpp. Kon nag nañ ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, te du ko ñaan li mu bëgg Sénégal si kàttanu Yàlla, yal na ko Yàlla defal barke Seexul Xadiim. Di wàcc foofu kàddu gi tey waajal àjjuma bi, di nuyu baax bërëb bi ñu fiy liggéey ñëpp, dina ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla gën a yokk bërëb bi ba mu doon ay këri kër. Si mbam mën na ko, Yàlla na ko def barke Seexul Xadiim. Di ñaanal baax borom kër gi, ko ñaanal jàmm ak xéewal ak njabootam yëpp. Foofu kàddu gi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.